أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na la Yàlla tabaraka wa taala yendal noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi, ñu tolloon ba tey ci julli guddi. Tey ñuy jël nawaaya qiyaamul leyli. Mbokk jullit yi, qiyaamul leyli huwa daabu saalihiina qablana. Gaa yi jaaroon ci yoonu Yàlla ba yegg ci moom, yoon wa ñu jaaroon ba yegg ci borom bi mooy julli guddi. Kon ku bëgg a yegg ci Yàlla tabaraka wa taala, bunt bi ubbuwul, bunt bi mooy fan? Mooy julli guddi. Julli guddi sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sunna yonent. Yonent bee ko jàngale, moo ko digle, moo ko doon def, ñu war ko cee roy, ndax moom yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mësta tëdd guddi gi nelaw ko ba mu jeex lu dul jóg na ci jaamu boroomam. Mbokk jullit yi, julli guddi huwa sharaful mu'min, mooy teddaange jullit, mooy mbaaxu ak jullit. Li tax jullit di tedd, li tax jullit di am teraanga ëllëg yowmal qiyaama, way gëm Yàlla bi, li tax mu koy am mooy julli guddi. Ku bëgg am sharaf, del julli guddi. Julli guddi huwa mahrul xuurul ayn. Jigéen ñooñu nekk aljanna te tudd xuurul ayni, ku ci bëgg ëllëg Yàlla may la ci ay soxna, seen can bi ngay joxe mooy julli guddi. Képp koo xam ne ëllëg bëgg nga ci urul ayni yooyu, la la koy may, la tax nga jot ci can ga ngay joxe mooy julli guddi. Mbokk julli di, julli guddi, qiyaamul leyli huwa miftaahu ijaabatu du'aa. Julli guddi mooy caabi bi nga xam ne boo ko amee rek, boo fëggee, boo ubbee buntu ñaan, ñu ubbil la ko. Saa yoo yoree ñaan boo bëgg a ñaan Yàlla mu may la ko. Caabi ji nga xam ne moom ngay ubbee buntu bi ñuy nangoo ñaan mooy del julli guddi. Sooy julli guddi, boo tàllalee sa loxo, boo sujjootee, boo ñaanee Yàlla, Yàlla may la. Mbokk julli di, julli guddi huwa sababu tazkiyatu nafs. Ku bëgg sa bakkan laab, ku bëgg sa bakkan set, ku bëgg a tàqalikook seytaan, ku bëgg a tàqalikook iblis, ku bëgg a tàqalikoo ak bànneexi bakkanam, nay julli guddi. Huwa sababu tazkiyatu nafs. Bakkan boobu nga xam ne dafa fees dell ki bakkaar, inna nafsa la amaaratum bisu. Bakkan boobu nga xam ne dafa tilim, dafa salte, bakkan boobu Yàlla di wax ne qad aflaha man zakkaaha, ki texe mooy ki setal bakkanam. Bakkan boobu boo ko buggee fóot, boo ko buggee setal, del julli guddi. Mbokk julli di, julli guddi fa huwa silatun bayna al abdi wa rabbihi. Boo buggee jokkoo ak sa borom direct, bu buggee jokkoo ak sa borom, du am dara lu fi dox lu lay jokkaleeg Yàlla. Da ngay dégg tey yenn ni di naan dama jàpp ci diw, diw jàpp ci diw, diw boobu moo ma yeggaleel ci Yàlla. Déedéet, Yàlla defal ci moom direct, jarul ngay wiiri di jaar fenn. Bul nangu kenn di la yóbbu ci Yàlla, yow yóbbul sa bopp, parce que yoon bi tëjuwul, kenn gënu laa xam yoon bi. Yoon boobu mooy julli guddi. Julli guddi moo lay jokkale sa digganteeg sa boroom. Mbokk yi, julli guddi Mooy al ixlaasu lillah, moo lay may nga sellal ngir Yàlla. Ñépp tëdd di nelaw, mu lëndëm, lépp ne tekk, ku nekk wéet ak ki nga bëgg, yow nga jóg yaag sa boroom kese, kenn yëgul, kenn tiinul. Loolu sellal ci nga koy jàngee, fa ngay amee sellal ngay def ngir Yàlla, ndax ñépp a ngi tëdd, kenn xamalu la dara, waaye yow yaa ngi jóg jàkkaarloog sa boroom. Boo ko tàmmee di def, soo ko miinee, bu yàggee yow da ngay am ixlaas, da ngay mën a sellalal sa bopp jaamu Yàlla goo xam ne ma Sàmba du ko yëg, ma demba du ko yëg. Mbokk yi, julli guddi alwiqaayatu min al fitan, ku bëgg a mucc ci fitna yi del julli guddi. Fitnaay àdduna, fitnaay àllaaxira, fitnaay alal, fitnaay njaboot, fitnaay bakkan, fitnaay jigéen, fitna, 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 fitna yi ku ci bëgg a mucc del julli guddi. Julli googu ngay julli moo lay musal ci fitna yi nga xam ne moom moo wër doomu aadama, moo ko peek wër ko ndomb. Mbokk julli di, qiyaamul layli huwa miftaahul fahmi anillah. Soo bëggee xam Yàlla dëgg, soo bëggee dégg Yàlla dëgg dëgg, del julli guddi. Gaa yi julli guddi xam nañ seen boroom, gaa yi julli guddi comprendre nañ seen boroom, gaa yi julli guddi dégg nañ seen boroom. Mbokk julli yi, julli guddi sabilu tawsii rizq wa ziyaadati. Julli guddi day yaatal wërsëg te day tax wërsëg bi dolleeku. Foo gis jullikatu guddi, wërsëgam day yaatu te day dolleeku fu mu toll, du wàññeeku mukk. Julli guddee ngoog, ku bëgg sa wërsëg bëri, ku bëgg sa wërsëg am barke, ku bëgg sa wërsëg yaatu, ngalawaay del julli guddi. Mbokk jullit yi, julli guddi mooy sabilul gufraan ala jibali zunub. Ku bëgg Yàlla bàkkaar la baal la say bàkkaar yu toll ne montagne, ku am ay bàkkaar yu toll ne montagne nga bëgg Yàlla jéggal la, del julli guddi. Julli guddi yoon la woo xam ne bàkkaar yi lu ñu rëy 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 rëy, lu ñu bari bari bari, sooy julli guddi Yàlla baal la. Ixwatal imaan, julli guddi yasfau li saahibihi yawmal qiyaama, mooy ràmm nit ëllëg yawmal qiyaama. Ñii julli guddi yawmal qiyaam, julli guddi moo leen di ràmm. Allahu akbar. Bu ñépp tiitee ba jëm safara, julli guddi mooy ñëw jàpp ci loxo waa ji ne Yàlla, mu ne ko waaw yow sama jaam, mu ne ko kii maa ko tere woon nelaw, dafa doon julli guddi gu nekk. Kon julli guddi yashfa li saahibihi yawmal qiyaama. Julli guddi dafu bawli sheytaan an uznik. Kii julli guddi puus na seytaane, jañ na seytaane, am na défendre seytaane du saw ci noppam. Ndax yonent bi nee na ku dul julli guddi zaaka rajulun baala sheytaanu fi uznayhi. Waa julul julli guddi seytaane saw ci ay noppam. Kon kul julli guddi puus na seytaane, am na lu mu défendre boppam ba si iblis seytaane du saw ci noppam. Mbokk jullit yi, julli guddi dafaa anka ismul ghaafil. Kii julli guddi dindi na ci boppam tur boobu ñu naan càggante, ku sàggane ngi nii. Allahu akbar. Kii julli guddi kenn du ko bind ci ñi sàggan. Ñooñu Yàlla naan ulaayika humul ghafiluun, ñi ñoo am, ñi ñooy ñi amul conscience, ñi ñooy ñi nga xam ne dañoo sàggan, amuñu benn conscience. Kii julli guddi moom dañ na ci ñooñu, ndax julli guddi day tax doo bokk ci ñooñu ñu naan al ghaafil, aji sàggan ñi. Mbokk julli di, julli guddi min asbaabi sabaat ala tariqil istiqaama. Kii julli guddi am na ndimbal goo xamante ne mooy ndimbalu sax ci yoonu njub. Min asbaabi sabaati ala tariqi al istiqaama. Kii julli guddi Yàlla dina ko may mu am ndimbal, Yàlla dina ko may mu am kàttan, Yàlla dina ko may mu am lu ko protéger ba loolu di ko saxal ci yoonu njub. Ixwatal imaan, julli guddi musaaraatun fil xayraat wa tanaafusu fil xayraat. Julli guddi ki koy def moo ngi njëkkante ci lu baax, Moo ngi njëkkante ci mbir yu baax yi te moo ngi gaaw di ko def. Moo ngi gaaw di def lu baax, waaye moo ngi koy njëkkante. Mbokk yi, julli guddi, ahlul quran wal leyli hum ahlullahi wa ahibaau. Ñiy jàng alquran ak ñiy julli guddi, ñooñu ñooy xarit Yàlla yi, ñooñu ñooy soppe Yàlla yi. Yal nañ Yàlla boole ci xaritam yi, yal nañ Yàlla boole ci soppaam yi. Kon lenn ngi nii ci 19 tomb yuy wax ci ngëneelu julli guddi. Ba subaak jàmm incha allah, ñu daal di eggali ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci julli guddi. Ñoo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jullikati guddi yi, mu nangul ñu sunu jaamu, mu defal ñu tawfiq fi dunya wal axira, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.